Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaami almursalin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ni lislaam, di leen ñaanal jàmm Yàlla ak barke Yàlla ak yërmande Yàlla. Yal na ko Yàlla tur sunu kaw ñun ñëpp. Alhamdulillah. Dellu si waat nañ ci daara ji rek, ci téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñu ngi yem ci chapitre 15, maanaam xëtu fukkeel bi ak juróom. Dellu si waat ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam yim ñu doo jàngal ñun xeetam wi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza qaala al abdu ya rabbi ya rabbi, qaala Allahu labbayka abdi sal tuuti. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Aïcha radiallahu anha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaamu Yàlla bi su waxee yaa rabbi, maanaam yaa rabbi mooy sama borom, ay sama borom, ay sama borom. Yàlla ne ko wuyu naa la yow sama jaam bi, ñaanal li nga bëgg moo jox la. Sal tuuti, ñaanal ma jox la. Allahu akbar. Loolu jar naa bàyyi xel. Mbiru Yàlla compliqué wul, mbiru nit ak nit kay moo compliqué, xamul ndax dana la mayam déet. Waaye Yàlla kay foo ko ñaane mu may la. Ñaan ba nag ça dépend, mun naa gaaw, mun naa yéex, mun na it fekk am na la waroon a dal, ñaan ba nangu, waaye mu fànqalee la ko loola, mun na la ko dencal ba ëllëg yawmal xiyaamati. Waaye faa ma ne amul ku ñaan te Yàlla du la may. Moo tax yonent bi doon wax ni ud'ullah wa antum muqinuna bil ijaba, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen am kóolute ne Yàlla nangul na leen ñaan. Loolu rek mooy li ci ne. Waaye ñaan naa Yàlla mayu mag nangam nangam, yooyu baaxul. Kenn Yàlla kenn du ko tuumaal. Mu nga noonu. Kon nag bu yonent bi ne jaam bi bu ñaanee Yàlla, bu ne yaa rabbi yaa rabbi, yow sama borom sama borom, Yàlla ne ko wuyu naa la, ñaanal ma may la. Kon nana am kóolute ci loolu. Xadis boobu Ibn Abi Dunya moo ko solo, jële ko si ya Aïcha radiallahu anha. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza qaama al abdu fi salaatihi zurra al birr ala ra'sihi hatta yarka, fa iza raka aalatuhu rahmatullahi hatta yasjud, wassaajidu yasjudu ala qadamay llah taala falyasal wal yargab. Rawahu Saïd ibn Mansour an Abi Ammar mursal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu Yàlla bi day bu taxawee di julli, day dañuy def ci kaw boppam bi yiw gi Yàlla, maanaam dañuy suy ci kaw bopp bi zurra birra, dañuy suy yiwu Yàlla ci kaw bopp bi bu mu dem jàpp ci ay omam. Bu demee ba sëgg jàpp ci ay omam, yërmande Yàlla tiim ci kawam, alatuhu rahmatullahi, yërmande Yàlla tiim ci kawam ba mu sujoot. Bu sujootee nag, yonent bi nee na mu ngi sujoot ci kaw tànki Yàlla. Waa nag buñ ko taawil ni tànku Yàlla, Yàlla dafa may tànk ni ñun, déedéet. Yonent bi da koy waxee rek pour nga mën a dégg wax ji. Maanaam xam nga boo taxawee ku la tiim, maanaam xale bu ndaw, xam nga mag ki ko mag da koy tiim, mun na jël suuf di koy suy si kaw bopp. Boo sëggee mun na la tiim, tiimale la ay loxoom. Boo sëggee yow xale bi ci kaw kay tànkam nga fa. Déggin rek la laaj, noonu rek la yore yonent bi bëgg a jàngale pour ñu mun ko dégg rek. Moo tax mu ne boo taxawee di julli yow jaam bi, Yàlla suy mbaax ci kaw bopp. Boo sëggee mu tiimale la yërmandeem, boo sujootee nga sujoot ci kaw tànkam. Lan la yonent bi mu ne fas al wal yarxab, ñaanal Yàlla te nga xemem ni li ngay ñaan Yàlla dina la ko may. Wallaay ndeysaan, na nga ñaan te xemem ne Yàlla dina la may li ngay ñaan. Loolu la, loolu la. Xadis bi Saïd ibn Mansour moo ko solo, jëlee ko ci Abi Ammar mursal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza qara ibnu aadama sajdata fa sajada i'tazala shaytaan yabki yaqul yaa waylahu umira ibnu aadam bi sujud fa sajada fa lahu aljanna wa umirtu bi sujud fa asaytu fa liya naar. Rawahu Muslim an Abi Hurayra. Yonent bi alayhi salaam nee na jaamu Yàlla bi bu jullee moom ibnu aadama, maanaam doomu aadama bi jullee ba sujjoot, mu ne subhaana rabbiyal aala, di koy wax ñetti yoon, seytaane dafay daw jooy, mu ne aj musiba dal na ma. Ñu ne ko lu xew? Mu ne man day doomu aadama bi su digal nañ ko mu sujjoot, sujjoot na, falahul janna, ñeel na ko aljanna, maanaam dana am aljanna ëllëg.
Man nag digaloon nañ mën a sujjóotal Aadama, fa asaytu, ma bañ, ma lànk, faliya naar, man nag safara moo ma ñeel, ëllëg safara laa jëm. Allahu akbar. Moo tax alhamdulillah, jaamu Yàlla yi fekk ñu ngi sujjóot di julli, seytaane da leen di daw, te loolu mun nañ ci amee aljanna. Waaye seytaane moom bañ ko ne sujjóotale Aadama mu bañ, boobu ba tey la xam ne safara la jëm. Moo tax bu nit ki sujjóotee sàbbal rek, seytaane day daw. Rawahu Muslim an Abi Hurayra solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza uqimati salaatu fala ta'tuha wa antum tas'awna wa atuha wa antum tamshuuna wa alaykum sakina fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sunu taxawalee julli ca jàkka ja wala ci mbooloo ma, na ngeen fa, na ngeen ñëw julli ci, waaye bu leen ñëw ngeen di waaxu, ñëw leen ndànk rek, doxee leen ndànk. Maa ngi leen di digal, di leen sant, bu ngeen di ñëw ci julli ba, na ngeen ñëwee ak nite, aleykum sakina, dal ak nite. Lépp lu ngeen jot fekke ci julli ji, bu dee benn ràkk nga ci dab, ñaari ràkk, julli leen ànd ak imaam ba. Ay ma faatakum fa atimu, li leen rawoon, li leen imaam bi rawee woon, mottali leen rek. Ma nga noonu, noonu la. Maanaam bu ñu taxawalee julli daal, ñëw leen doxee leen ndànk ak nite ak dal. Lu ngeen ci fekke ngeen jullandoo ak imaam bi, bu imaam bi sëlmale ngeen indi liñ leen rawee woon. Jàmm mu ngi noonu. Xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngale bi nee na iza uqimati salaatu fa kabbir summa qra ma tayassara maaka min alquran summa arka hatta tatma'inna raki'an summa arfa hatta ta'tadila qa'iman summa asjud hatta tatma'inna sajidan summa arfa hatta tatma'inna jalisan summa asjud hatta tatma'inna sajidan summa af'al zalika fi salatika kulliha. Rawahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu taxawalee julli wala nga taxawal julli, ngay waaj a julli, na nga kabar, na nga allahu akbar. Soo jeexalee allahu akbar bi, nga jàng fatiha ak la jàppande ci yow ci wàllu alquran. Qul huwallahu, qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, Yaasin, Baqara, yaa xam lu jàppande ci yow, jàngal loola. Su loola jeexee, jàppal ci sëggal, jàpp say oom, nga ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ñetti yoon. Nga yëkkatikuwaat ba taxaw jub xoj, taxaw fa tuuti, dal sig, dem sujooti ba nga yem. Boo taxawee da ngay taxaw ba yem, nga sujoot, toog ba dal, nga yëkkatikuwaat, toogaat ba dal, nga sujootaat ba dal, sujoot. Noonu daal nga koy doxalee. Moo tax yonent mu ne su maf al zalika fi salaati kulliha, sa julli bi yëpp defee ko nii: taxaw, sëgg, siggi, sujoot, toogaat, sëgg, siggi, jóg taxaw. Maanaam na nga ko defee ni niñ la jàngalee ni ñuy defee julli bu ne, nga defee ko ni mu waree rek. Nee na nii la ñuy jullee. Su ko defee, tabaarakallah, nii daal noonu lañ ko bëggee. Moo tax bëgg nañu kuy jullee nii, dal bi daal ak yem bi bëgg nañ ko lool ci julli, ndax farata la ci. Parce que fu mu ne nii, ñaari ñett farata yi gën a jafe la fi wax mooy taxaw ba jàng faatee, rukkoo ba dal, siggi ba yem, sujjóot ba dal, toogaat ba dal. Yi gën a jafe moom la fi indi. Tabarakallah. Buxaari moo solo xadis ba ak Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza quriba ila ahadikum taamuhu fi rijlayhi wa fi rijlayhi naalaani falyanzi naalayhi fa innahu arwaxu li qadamayhi wa huwa min assunna. Nee na bu ñuy jegeletee añ, su lekk jegele, bu ñu ko jegeletee, maanaam bu lekk jege, maanaam ñu indi rek lekk, moo xam añ la, reer la, lu mu mënti doon, lekk bi daal bu ñu ko jegalee, ne na nga sa say tànk dàll nga ca, nee na sumil dàll ya. Mais na boo sumee dàll yi, da ngay noppal tànk yi, te wa mina sunna, te loolu sax ci sunna la bokk. Nee na ci sama sunna la bokk. Waaw, moom daal lekk daal bu ñu ko taajatee, boo solee dàll, sumil dàll ya, Nga noppal tànk yi teg def nga sunna. Tabarakallah, lii daal la yonent bi jàngale. Waaye lekk sol daal waxuñu ne baaxul de, waaye gënut. Rawax Abu Ya'la an Anas ñoo solo xadis boobu. Benn bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza kasura zunuba abdi falam yakun lahu min al amali ma yukaffiruha ibtalaahu llahu bil huzni lu yukaffiraha anhu. Nee na jaamu Yàlla bi bu demee ba bari ay bàkkaar, def ay bàkkaar yu bari, jëful benn jëf bu war a tax ñu jéggal ko bàkkaar yooyu, lan lay def? Yonent bi nee na ibtalaahu llahu bil huzni, Yàlla def koy nattoo ay njàkkare, ay nakar, ay jafe-jafe. Lu tax? Yukaffiraha anhu, ngir Yàlla jéggalee waale ko loola. Loolu la Yàlla di jaare fompal ko bàkkaar yooyu yëpp ba mu set wicc. Naqar yooyu muy am, ndax julli wu fi julli bu tax mu ñu jégal ko bàkkaar yooyu, wooru ko fi, saraxewu ko fi, jokkewu ko fi mbokk, defewu ko fi lenn. Kon Yàlla ay jafe-jafe, ay nakar, ay tiis yooyu la koy teg, di ko koy chargé, muy nakk ci metti ci.